Mbokk internet yi nga xamante ni yéen ñuy suivre à travers nos plateformes, am nañu un réel plaisir di ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàccaayu màggal gi. Jour J mooy un laay wax, parce que suba mercredi moo war a nekk 18 safar édition 2025. Ñu am mbégte ak contentement nag fekk fii ki nga xamante ni moom mooy honorable député Abdou Mbacké Bara Dolly. Toujours un réel plaisir di la seet si, fas yéene nag waxtaan ak yow waxtaan bu am solo par rapport ak màggal édition 2025.
Waaw, maaleykum salaam soxna Lalla, maa ngi lay fay di am mbégte bu baax ci dalal la ak ñi nga àndul ñëpp, ñu waxtaan li nga xamante ni mooy bisub Serigne Touba bi nga fekk ni desaa ñi ngi si di ñaan Yàlla kaddu yi nekk kaddu yoo xamante ni yu amal njëriñ réew mi la, di ñaan Serigne Mountakha sama borom yàggal ko fi loolu di wéral ko, ak képp koo xamante ni amoon nga yéene wala ngay ñëw ci bisub Serigne Touba bi nga xam lu dul moom.
Alors balaa ñoo sori ci waxtaan bi, bëgg naa nga ñëw ci solos màggal gi d'abord, 18 safar.
Waaw, xam nga bis bi day bis boo xamante ni tey mën naa ni bu Sénégal amee indépendance moom la, parce que Serigne Touba bi nga xamante ni mi ngi jóge Mbàkke Bari di dem, dafa wax ne maa ngi nii di dem di liggéeyal sama borom, bu ma jariñ ñëpp jariñu, waaye bis bii may dem bëgg naa tamit bu dikkatee na ngeen may sant la Yàlla subhanahu wa taala ci xéewal yi ma defal ba tax ka ñu génn ma ngir ma dem gàddaay dem liggéeyi ngir ñëpp julli yëpp man sa jariñu. Ndax bariwut histoire ci ñi ko jiitu woon, képp koo xam ne sama borom teg na la natt ngay sant Yàlla si natt boobu mu la teg. Ñu si bari dañuy nekk ba jóge si natt bi doog a sant Yàlla, waaye moom bi muy dem la digle loolu. Kon jàpp naa ni bisam boobu noonu bis la boo xam ne kenn du ko fàtte ci Mbàkke Bari. Tey moo waral tey ji Sénégal bu amee jàmm ak fi réew mi toll, mën naa ni Serigne Touba moom la. Ndax ñun suñu bis bi nga xamante ni ñëpp ñoo ko bokk, bis la boo xamante ni li ma doon wax rek ni ak autorité bees yi nga xam ne jël nañ décision pour def ko sax maanaam ci li nga xamante ni mooy ci archives yi nga xamante ni tey place nañ ko ci patrimoine bi, muy lu mag loo xamante ni Sénégal Serigne Touba si boppam loolu dafa liggéey sa lu ëpp loolu.
Classé nañ ko ci patrimoine.
Moo tax man jàpp naa ne bis du nga ko war sax di ko feetal, comme ni nga ko xamante ni moom la sama waajur doon sàkko 98 bi mu nekk Assemblée nationale, wax na ni bu bis bi dikkatee ci jamonoy Ablaye Wade dañoo war maanaam def ko feet. Feet googu nag moo continuer ba tey ji may wax ak yow, bis bi dañ koy kenn du ko liggéey te dañuy fay. En tout cas muy bis boo xam ne daal si gàttal boo doon wax ay njariñam doo fi jóge. Ñun ñi nga xamante ni nag ay taalibi Serigne Touba lan, nga xamante ni bu weer wu teroo dañuy fas yéene def ay berne, jàng ay xasaayid, jàng alxuraanu karim ngir ñaan Serigne Touba mi nga xamante nii mooy jëwriñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama borom yokk ay leeram, te ñi nga xam ne ñoo la fi bàyyi tamit ñu continuer mission ba nga xam moom la amoon ngir ko tege si yoon bi nga xam mooy bi gën pour Sénégal mën a jariñu ci li nga xam moo di ab liggéeyam ak li nga xam mooy jaar-jaaram.
Alors ku wax màggal wax économie bu am doole, parce que gis nañ ne at bu jot alal bu takkoo takku dafay dugg. Ñu mën a jàngat ci modèle économie bi nga xamante ne yéen murit yi tout le temps dañu koy gis ngeen koy amal saa su nekk.
Waaw, xam nga ñetti fan yi màggal, parce que li muy dugal ëpp na 2000 milliards ci réew mi. Ndax boo xoolee rek comme man gën ngaa néew à 25 30 millions lay frais ci màggal gi at bu jot, te damay ñaan mu yokk.
At bu jot.
Léegi loolu bu fekkente ne da nga ko bëgg def ko ñeneen ñu mel ni man ak ñoo xam ñoo ëpp lu ñuy fere, jàpp naa da lay wan ni rek koom-koom bi am na fu bari foo xamante ni tey Serigne Touba tax na maanaam réew mi soxla ko. Te buñ jógee si màggal dangay gis ni koom-koom bi yéegee, parce que lépp lu ñu di jaay day gis day jar. Mooy ndox mi day augmenté, lekk bi noonu, lépp loo xamante ni moo jëm si carburant bi, autoroute yi sax dañuy gis maanaam seen chiffre d'affaires day yëkkati ko, ñi nga xam ñooy dawal muy transporteur yi. Maanaam Serigne Touba moo yaatu yaatu goo xamante ni bu bisam bi jotee même njanaaw yi ak ñi nga xamante ni ma ay njanaaw lan ak ñi nga xamante ni sax dañuy dox, ñëpp ñooy jariñu si li nga xam mooy bis bi, ñooy yëg ni bis Serigne Touba ñëwoon, ndax kenn ku ne dana am loo for lekk ko. Kon jàpp naa ni tey en tout cas ñun ñi nga xamante xam nañu sëriñ bi, bu ko ñëpp xamoon ñu nga xamoon, heure boo xëyee sa journée bi yëpp, sa nekk yëpp Serigne Touba nga koy jagleel, parce que Serigne Touba képp ku ko liggéeyal mu fay la, te man xam naa si dara.
Alors mënuñu bañ a ñàkk waxtaanee li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi aussi, parce que gis nañu lu jëm ci inondation bi bokk na ci fléau boo xam ne at bu jot dafay indi polémique wala mu indi ay jiixi jaax. Gis nañu sax tey benn information selon laquelle am na quarantaine de camions yoo xamante ne dañu ñëw pour def pompage ci secteur yi nga xam ne assainissement bi yeggu fa et autres.
Mais balaa may ngay dugg foofu carrément, bëgg naa ñu taxaw ci kaw inondation, parce que dafa mel ni dañ toppee aspect politique bi ba fàtte population bi nga xamante ni ñu ngi sous les eaux.
Xam nga inondation Touba dafa yàgg, mun ñu tëb tëb rek faj ko si 2 at wala 3 at wala 5 at. Ñun ñi di wax ak yow, heure bu amee kenn duñu mën si taxawaay ci wetu population bi, jënd ay moto pompe, jënd carburant, wut ay racole, ànd ak ñoom ci li nga xam mooy jafe-jafe yi. Jafe-jafe yooyu nag Yàlla moo ko jagleel teg ko maanaam ay jaamam, parce que ndox jaamu Yàlla la. Yàlla moo koy xiir si bis saam ngay wàcc, heure saam ngay wàcc, lii la sant nga dee ko def. Yàlla moo bind doomu aadama yi, sant leen li mu leen war a sant. Kon bu fekkente ñaari mbindeef yoo xam dañoo daje, Yàlla mi nga xam moo ñu bind moom rek mooy xam kenn ku nekk fam la yem loo nga yem fa. Te ndox ku ne xam na ni xéewal la. Ni nga ko waxee nag, dëkk bi moom taw yi bari na. Taw yi mu fi taw mu ñaar taw yooyu boo xoolee daanaka 10 ans ci ginnaaw taw yi mu fi taw mosu ko taw. Kooku il faut que tamit ñu xam ko, loolu climat bi moom moo am changement. Loolu moo tax état bi seenu njàmbaarte ak cawarte gën am ak bëgg gën bëgg Touba wane nañ lool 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 liggéey bu rafet ak yéen ju mat yoo xamante ni wax dëgg Yàlla def nañ ko si dëkk bi. Parce que bu doon toon tey ji li ñu fi jotoon def ko si néew, defar bassin Ngelamu, def ay curagement, indi fi ay oto yoo xamante ne dañuy manque, ba pare maanaam defaraat bassin Kër Kàbbu, def bassin Ngelamu, jàpp naa ne ak fi nga xamante ne mooy Pof di ak liñ fa def yëpp ñu def ko, kon jàpp naa si lay gën a métti. Mais gis na ni état bi Touba ñor na leen ba liñ war a def lañ ci mën a ko si néew ak malgré que mooy yin fekk ni mu tuutee, wax dëgg Yàlla war na leen maanaam pas-pas bu mat sëkk ci li nga xamante ne mooy fexe Sénégalais yi génn si jafe-jafe yooyu noonu. Li nga wax nag si affaire politique yi, li nga xamante ne mooy mbënn mi, loolu moom yàgg na fi, ndax Macky Sall jamono yi mu fi nekkee ku ne xam na ni daawul def dara ci dëkk bi, mais lépp loo xamante ni maanaam milliards yi yaa ko gis tey, milliards yooyu ñuy wax ak yi fi Ablaye Wade defoon tey, bu fekkoon mi ngi fi def nañ ko fi ñu ko war a def, kon tey coono yi coono ni duñ ko sonn.
Ak milliards yi ñu daan dégg yëpp dugg na fi. Mais annoncé woon nañ fi plan Orsec.
Xam nga annoncement plan Orsec bi mu amee, ñun si boppam man ak Ousmane Sonko à l'époque ñi ngi Assemblée nationale, ñoo waxoon ne lii ñu wax du dëgg. Ñu def benn mission information, fekk ñun ñu ngi bëggoon maanaam enquête parlementaire ci mbirum maanaam xaalis bi ñu wax ni dugal nañ ko ci bënn mi te gis nañu dugaluñ ko fi. Bi ñu defee mission bi ñu ñëw Touba gii, man maa jiite woon diggante Diourbel, Bambey ak Touba ba Matam, maa ko jiite woon ànd ak yenn député. Bi ñu ñëwee dañoo laaj ni leen liñ li xamante ni mooy liñ joxe ni fii lañ ko def anamu, mais kenn mënu teg sa bët ni joxe na fa li. Da ngay dem ci benn bassin ñu ne def nañ fa nangami milliards, mais da lay wér ne yow fii 100 millions sax moo ko defar. Nga ñëw maanaam foo xamante ni tey Kër Ñang ak fi nga xamante ni mooy gaar bu ndaw ak gaar bu ndaw, Kër Ñang ak gaar bu ndaw ak fi nga xam mooy wetu kër Sëñ Bass Abdou Khadir, ñu ne def nañ fa ay pompage yoo xamante ni ñoo tolloo même chiffre ci appel d'offre.
Ngiraneen.
Loolu dafa mën a am. Ba pare ñaareel bi ñu ne maanaam am na maanaam pompe, am na maanaam groupe électricien, nga ñëw fa ñu ne ana groupe ba, ñu ne gis ñu groupe bi. Yooyu yëpp mentionné woon na ko si li nga xamoon mooy mission bi. Ba pare santaane ni nañ leen topp ñi nga xam ñoom ñoo ko yoroon. Mais malheureusement bi ñu jébbalee mission rapport bi président Assemblée nationale mu ànd ak ñun ñu jébbal ko Macky Sall, Macky Sall da si teg tànkam. Loolu mooy li fi am. Te rapport boobu noonu tey bu ñu ko génne woon, liñ fi waxoon ni yëpp def nañ ko ci réew mi te defuñu ko, loolu rek déjà waroon naa tax maanaam ñu topp ñi nga xam ñoo yore woon loolu. Kon jàpp naa leen wax ay wax la woon rek, mais jëf da ngay dem teg sa bët. Tey jii bassin bee nga nekk Ngelamu, boo fa dee nga xam ne te Cheikh Tidiane Dièye ci ndigalul Macky Diomaye Faye ak Ousmane Sonko premier ministre ñoo ko fa deflu.
Mais c'est normal, c'est l'attente des populations sénégalaises.
Mais après dañ leen moo tax ñu war leen sant gërëm leen, parce que nag am na ñu gënoon a war defuñu ko, ñu toog 12 at defuñu ko nag, kooku ñuy toog fukki weer ak juróom benn kay def ko, dañ leen war sant. Moo tax yoon bi nekk ni buñ si continuer fii ak 5 at ba 10 at, Sénégal Touba dana génn si jafe-jafe yi nekk ci mbirum mbënd. Loolu moom lu wér la, parce que am na yéene bi.
Alors honorable, lu tax ma bëgg ñu taxaw foofu mooy tey ku wax diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak Touba, wax une longue histoire, mais dafa am quintessence boo xamante ne aussi mënee su koo dàq, parce que discours yi nga xamante ne ñoom ñoo ko tenir muy discours de vérité par rapport ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk biir Touba, peut-être moo tax ñenn ñi di poser wu la question.
Xam nga Yàlla sax dëgg la santaane, dëgg la bëgg. Ñoom dañoo ñëw yor réew mi ci ki ko doon yor di ndax askan wi di leen wax lu dëgg. Ñoom ñu jël réew mi wane ni réew mi fii lañ ko jëlee, lépp loo xamante ni mën nañ ko daj ci ay coono ak ay jafe-jafe pour que maanaam bu ñu waxee dëgg te dëgg ko gën a leen lépp, ñu njëkk dëgg gi. Parce que jàpp naa ni tey jii loolu ñu waxoon xëy na fekkoonte ne dañoo bëgg rek lu neex askan wi, dañuy fekk li fi nekkoon ñu ànd si loolu continuer, mais suba li muy yàq dafay bari bari goo xamante ni pour ñu mën ko dab waa day jafe. Moo tax discours yooyu nga xamante ñoom moom la ma ne jëmee ko si dëkk bi, discours yooyu ñëpp dañ si ànd, parce que sëñ Mountakha mi nga xam mooy sëñ Touba, Bi nga xam ne njëkk nañ fi ñëw, dañoo ko wax ni ko li nga gën a bëgg ci Touba mooy université bi, jumaa ji ak ndox mu ñuy naan ak assainissement bi, dañ ko defar. Mais nit ku ñëw yéene la loolu, tey boo dee gor dëkk si dëkk bi, da nga ko war a ànd ak moom jàppale ko, parce que ñun Touba la nam. Ndax maa ngi fàttaliku benn kilifa bu baax dafa ma woo un mu ne ma: Cheikh Abdou Bara Dolly, jàmbaar nga lool, waaye xeex gi nga xeex Macky Sall tax na ba Touba bu fekkoon dafa war a am 160 la am ci nguuru Macky Sall, parce que dëkk bi mosu ko gagné te yaata mosu ko gagné. Kon daal li gënoon mooy ñi fi nekk nii, yàlla may la nga déggoo ñoom, ànd ak ñoom ba tax muy intérêt Touba. Mais intérêt Touba boobu nag moo ñu gën a suñu jëmm ñun. Moo tax à tout moment nit ku ma gisee may xeex ci Touba day sax jaaxle, parce que à tout moment nit ñëw ni dafa soxla pour defar Touba rek, damay ànd ak moom nekk ci ginnaaw, du ma xool dara par Touba googu jagul. Loolu moo tax tey ñi fi nekk nii, ñun li ñu war, ñun ñi nga xam dañu ànd ak ñoom combat ba yàlla dogal ñun jot ci réew mi.
Yéen a àndoon.
Mais ànd ak moom moo tax ma dugg kaso. Man bu fàtte ni man damaa dugg kaso ngir Ousmane Sonko 2022 sama oto lan campagne.
Ak li nga ko fi wax yëpp.
Waaw, mais sama xarit la, xam nga wax moom du tax tey tam mosuma ko wax lu ñaaw. Te aussi ñaareel bi sama doomu ndey la.
Ah, yaa ni woon buy dox tey bonde de.
Waaw, xam nga bonde mu yàquwul dara, parce que bonde mooy koo xamante ni yàlla teral na rek ngay bonde di ko wane. Teraanga yàlla moom da nga koy wane.
Ah, est-ce que du jamono yooyu neexoo leen woon?
Non, man mosuñoo neexoo, mosuñoo naqaroo, parce que nag yàlla moom moo dogal. Moom nit ku nekk ak li fi nga jaar ak moom, mënu maa mere Ousmane Sonko, mënu maa mere, parce que fi ñu jaar moo ëpp doole lii. Loolu moo tax que ñun yàlla na si ñun ñu ànd ak ñoom. Loolu moo tax argument yooyu ñu teg ko pour jàppale leen ci projet ñu yor, defar dëkk bi, defar Touba.
Parce que kàddu yi nga wax nii, xam nga gisoon nañ la fekk yak Amadou Ba barki démb ñëw na fi ci délégation bi seet si kilifa.
Ndax gis nga ma fa?
Waaw, bàyyi ma daaneel sama question.
Àggaleel.
Ñëw na fi seet si ki nga xamante ne moom mooy sëñ Mountakha, ba mu fa jógee mu dem gis sëñ Bass Abdou Khadre.
Waaw.
La mu teg ci discours ba, yow déglu nga ko, man déglu naa ko, te pourtant ay jamono yéen a àndoon.
Waaw, xam nga ànd ak moom tee naa la ba tu intérêt Touba la woon, parce que bul fàtte ni Ousmane Sonko laa bëggoon mu nekk président de la République.
Kan, yow mi?
Man.
Ok.
Ousmane Sonko nekkul candidat, Diomaye seet siwu ma, Amadou Ba ñëw na Mbàkke gi wax ne bu gañee dana def ndox mi mi naan ak ndox mi nga xamante ne mooy assainissement bi. Ma toog xaar 5 fan def ci élection yi, gisuma ku ma seet si, ma ànd ak moom ngir kàddu yi ma wax si Touba. Comme daf maa nax ngir sëñ Touba, nangu naa ko ngir sëñ Touba. Mais bi loolu jeexee, dellu naa fi ma nekkoon, ànd ak ñi ma doon àndal, parce que bi ma ànd ak Ousmane Sonko ak Diomaye, booba Amadou Ba ngi si wetu Macky Sall.
Nu mu la naxee yow?
Parce que damaa wax loo xamante du dëgg.
Comme naka?
Benn li mu waxoon ne bu gañee dana ko def, malgré que gañewul. Bi ñëwaat élection législative, mu ne ma dana def troisième position si liste nationale bi, defuma fa. Kon xañ na député Touba, xañ ma ko, ma yëkkat sama 5 millions jox ko. Mais comme loolu lépp ay détails la, li am solo rek mooy Ousmane Sonko mi ma àndoon bi Amadou Ba nekk premier ministre, ma bàyyi woon ko fi ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu ñëwee ba jël réew mi ànd ak président la Diomaye Faye, man li ma war mooy mënuma xeex Macky Sall 12 at. Macky Sall jóge ci réew mi, ma àndaat ñi àndoon ak Macky Sall di xeexaat ñi nga xam ñoom laa àndaloon, muy Ousmane Sonko, Diomaye.
Ak seen front bu bees bi nga xam ne taxawal nañ ko, muy front bu mag.
Bëgg sama ngor. Du dara front boobu.
Parce que front bi tey gis nañ ci Pape Malick Ndour, Barthélémy Dias, Thierno Bocoum, Omar Youm, ñoom ñëpp ñu ngi ci front bi.
Front bi du dara, du jëm fenn. Ñii moom bu yeboo nit ñi seen xol maanaam ñu.
Te ci biir front bi am na pro Ablaye Wade, pro Macky.
Dama ni.
Est-ce que histoire rattrape ko aussi?
Dama ni daal li ma lay wax daal mooy li wér. Ñii fi yàlla teg, ku mu neex ak ku mu naqari, bu yeboo nga muñ, xam ne 50 ans yi ba mu matu pour ñu jóge fi dana jafe. Nan muñ, ndax front yooyu na front Sall la, waaye base politique amuñu ko, kenn mun see gañe sa gox. Élection yi fi jaar yëpp wane na ko.
Foo teg loolu?
Élection yi wane na ko. Kan moo gañe bureau de vote am? Fii Sonko la fi yàlla teg, na ñëpp ànd ak moom, loolu yàlla def.
Mais am nañ droit aussi critiquer wala ñu wax seen xalaat ci li nga xam ne moom mooy politique gouvernementale bi ñu teg.
Waaw, léegi ñoo am na droit critique, man am naa droit tamit ànd ak ñoom, ànd ak ñu Ousmane Sonko ak Diomaye di wax lu baax si ñoom, waaw wala déet? Voilà. Te Sénégal loolu laa leen di woote, loolu laa leen di xaar, parce que munoo fekk koo xamante dafa sàcc xaalisu réew mi, ñu rey aw nit, ñoom ñu taxawaat fi même pas 16 weer ñu melaat ni ñoom duñ ñoom. Loolu jaaruwul. Kooku ñoom tey jii may wax da ñoom ñëpp dañoo war raser le mur, parce que amul woon sañ-sañu wax, parce que li ñu fa def dafa yàggul te dafa ñaaw aussi. Parce que tey Sénégal buy dund ay jafe-jafe koom-koom gii may wax ni waa kër Macky Sall ak ñi mu àndaloon, nit ñi fare 80 personnes yi waa kër Macky Sall ak ñi ñu àndaloon. Mais loolu pourquoi tey jii ñoom ñu bëgg ko fàtte, defe ne du ñoom te yàggagul?
Mais loolu ubbi nañ enquête, te enquête yi moom moo koy définir.
Waaw, léegi ko enquête moo ko définir, kon ñoom waruñu woon wax, dañoo war a nekk ba enquête bi génn ba pare, ba mu leeral ba xam ñoom dañoo war a wax wala waruñoo wax. Moo tax maa ngi woo justice mu taxaw si ñoom, parce que tey jii maanaam tey buñ dee wax sax bu yàgg dañuy ñaawal askan wi nga xamante ñoom lañ toroxal. Man miy wax ak yow, lu tax ñu tëj ma kaso ba pare di ree, ñoom ñoo ma tëj kaso, def ma un mois si Rëbës, da ngaa naa fàtte loolu, voilà.
Mais yow, un mois bëriwul, am na ñu tëdd lu ëpp un mois.
Ah, un mois bariwul, tax yow ma war nga ko tëdd, dama nga tëdd un mois.
Man defuma luñ may yóbbu.
Wala Sëñ Saliou Gueye mi tëddut un mois.
Ah, ku nekk mu jàpp la, jàpp Sëñ Saliou Guèye, jàpp ma, jàpp keneen, ku wax mu jàpp la. Nga yaakaar ni maanaam loolu mën nañ ko baal. Ku la tëdd kaso mooy yéene na la dee. Waaw, te defuma man lu tax ñu ma man député la, nekk vice président commission de loi, nekk session loi bi wax ne même boo déggee dañ laa jàpp, da nga war def flagrant délit, yóbbu instruction. Ma xam Diallo mii la Macky Sall sant mu defal ma loolu. Tey ma nga maa ngi ana mu tey ma nga Tamba, maa ngi fii. Waaw. Moo tax Sëñ Tuubaa rek fi ne.
Alors Ci justice boobu faaw ñu taxaw si, parce que am na dogal bu chambre d'accusation financière yëkkati jëmale ko ci Lat Diop, ginnaaw bi ñu ko jàppee depuis 2024 ba léegi.
Waaw.
Donc bii mooy deux fois nag ñu jox ko liberté provisoire. Pourvoi en cassation bi cassé décision bi, te cette fois-ci appel amul. Donc pourvoi instant bi parquet général rek mooy décider ba xam day rester prison wala dafay dem.
Ah, mais loolu loi la, comme yoon la, yoon moo ko jàppoon. Yoon bu xoolee ba xam ne war na ko bàyyi, takkal ko bracelet, loolu koy amul problème. Man mii di wax ak yow mi noonu ne xam nga lan laa nekk, liberté provisoire. Man fi liberté provisoire laa nekk, atte gu sama dossier la décembre lan may atte. Après njëkk fi mu jóg fi di ah Macky Sall ma jàppoon moom bàyyi.
Non, mais xam nga dafa am sew-sew bu ci nekk diggante chambre d'accusation financière ak parquet général.
Ban sew sax? Waaw, léegi kan moo nekk maître de poursuite? Parquet général.
Waaw.
Waaw, voilà, moom bu jàppee ni li ñu koy toppee moo ko def, bu ko neexee mu def appel ni munul nekk.
Non, instant yëpp dépassé nañ phase appel.
Waaw, léegi dama ne déggoo, waaw, fekkente ni laa waaw, léegi cour waaw.
Fi mu ne cour suprême kese moo fi des si toutefois que ñu dem pourvoi en cassation.
Waaw, léegi fekkee cour suprême moo fi nekk, lépp ci justice la, lépp trace la. Ndax tey jii ñii yoon bi ñuy doxal, bu fekkoon te tey mel na ne Macky Sall li ñu def ni sax duñ fa def, parce que ñaata lañ déposé liberté provisoire ñu bañ ko.
Mais yéen a incarné rupture.
Waaw, moo tax ñu def li ñu def ni. Léegi rupture boobu noonu kay ñëpp dañ si jaruñu, xanaa ñoo si gaañ ñun rek, parce que mënoon la yow nekkoon fii lu nekk nga def ko fii di saaga nit ñi, tey jii maanaam moom ñu lay tuumaal après, voilà, c'est comme ça. Moo tax ñun il faut daal ñu ngi demande justice daal mu gaaw si liggéey bi.
Est-ce que du looloo tax kon ngeen créer réforme yi ngeen créer? Parce que le 18 woote ngeen assemblée nationale, war ngeen andi cinq projets de loi yoo xam ne war ngeen ci ñëwaat. Réforme yi bokk nañ ci ki ci li ci gën a siiw muy OFNAC.
Oui, parce que loolu demande sociale la, parce que OFNAC def liggéeyam, lanceur d'alerte dañ ko waxoon, li nga xamante ne mooy yeneen réforme yi nga wax noonu yëpp.
Droit l'accès à l'information, déclaration patrimoine.
Loolu lépp département, loolu lépp dafa nekkoon si procès bi. Xam nga ba tey jii may wax ak yow, président de la République, premier ministre Sénégal dañ ko war a saluer, parce que li muy def nii ci transparence la bokk. Lii bu fekkoon Macky Sall def na ko, bu ñëwee ñun leen la ñuy def, parce que déclaration patrimoine bi dañ ko waroon a yaatal. Mais ñun bi ñu nekkee assemblée ñu ko doon modifier, dañoo waxoon nañ ko boole ba ñëpp war ko si, ndax tey jii bu ñu dénk àllu réew mi da nga war a leeral wax li nga yor, pour que maanaam fekkente ne dem nga tey bu mënoo ko nga démissionné dem keneen ñëw. Mais tey ñoom bu ñëwee léegi pour que jëmmal loolu réforme li nga xam mooy OFNAC, nga xamante ne Bassirou Gueye ma fa nekk, Macky Sall moo ko fa tegoon, ñu indi ay juges yoo xamante ne dañuy nekk pour askan wi. Li nga xam mooy laata ñu def ko, parce que nit ñi nga xamante ne dañuy sàcc xaalisu réew mi, ñu leen ko signalé, ñu protéger ñooñu, mais loolu baaxul ci réew mi.
Mais ñoom dañu jàpp ni peut-être Lat Diop dafa am règlement de compte bu ci am, parce que tey gis nañ poste bi Madiambal Diagne def, dem na ba ne cette fois-ci xëy na dinañ ko libérer mu dem këram, justice dina def liggéeyam.
Man daal waxi kooku moom bul ma ko wax, waxi ma jàmbal nit koo xam ne doo wax jàmm, doo wax lu baax, te yéen a woo ñuy jàmm, doo wax ay waxam, du ma si tontu.
Ah, mais moom sénégalais la comme yow, ni ngay waxee sa xalaat noonu lay waxee xalaat.
Déet, bokkuma ak moom de. Man Sénégal laa boo xamante ni maa ngi jëriñ réew, maa ngi wax lu baax, waaye magum jëm moo xamante ni mosoo wax lu baax, te lépp loo xam ne da ngay wax sa gémmañ ñëpp jàpp seen gémmañ, na xool na xoolaat boppam. Kooku duma ko tontu.
Kon ñi wax ni justice double vitesse moo fi am, loolu amu fi.
Justice bi daal mi ngi dox liggéeyam ni mu war def, mi ngi koy def. Bu ma sañoon nag mu yokk ko, gaawal ko, waaye fii may waxee daal rupture moom gis nañ ko justice.
Noo gisee nomination président des union des magistrats bi nga xam ne vote nommé nañ ko récemment?
Waaw, xam nga loolu tamit dafa nekk li nga xam moom mooy ay sart yoo xam ne ñoom dafa ànd ak ñoom ci seen kuréel gi, parce que ay mandat lay doon, bu mandat bi jeexee keneen mooy ñëw, fal nañ ko bees. Li nga xam mooy liggéey bi fi nekkoon, ñu ngi ko ñaan mu continuer ko rek, parce que ñoom seen kuréel googu noonu, comme ñoom nekk na ñoo xamante ni aussi jàpp naa ni war nañu gën ko yaatalaat, ndax fi mu doon amoon na ay loi yoo xamante ni comme amoon assemblée nationale, c'est règlement intérieur assemblée nationale, mais ku ne xam na ne bu ñëwee conseil constitutionnel dañ ko rejeté, wan ko ne justice fi mu toll nii amul benn justice boo xam buñ maanaam buñ mën a àtte la wala ñu mën ko topp ci li nga xamante ni mooy bu defee faute wala yu demee noonu. Moo tax man damay saluer li nga xamante ni mooy assemblée nationale ci courage bi na am, malgré que conseil constitutionnel jël na décision ni loolu du am. Mais assemblée nationale tey bu fekkente ni tey jël na décision nekk li nga xam mooy institution, léegi justice ni léegi lii ngay def du am, tey justice waru mën a jàpp député, assemblée nationale du ko libre justice, loolu tamit yenul maanaa.
Da nga jàpp ni dafa contradictoire.
Mais dafa contradictoire, parce que yow mënoo nekk député, yow nga wax ne yow député nga, te justice yow bu la soxlaa yow si yow membre nga libéré si kooku, te yow boo soxlaa si ñoom kenn du la libéré. Mais noonu xoolaa règlement bi, Wax ne diiru mandat bi député bi kenn mu.
Mais constitution bi noonu la bindoo.
Mais mën na ko modifier, constitution nit koy wote, assemblée koy wote, ñu yor majorité bi nan ko wote.
Mais yow tey boo demoon ba war a dem ci réforme constitutionnelle, yow xam nga lu mu la nar a coûter, te yéen da ngeen ne dëkk bi dafa da ngeen fekk quatrième sous-sol ngeen fekk dëkk bi.
Man bu ma demoon réforme, man de dama ne réforme constitution mën na, dama ne mën na, dafa ne réforme constitution mën na ko def ci assemblée nationale parce que loi mayee na ko. Am na 130 députés te 115 députés yi mën naa def réforme constitution. Macky Sall ñaata la ko def jaare ko fi bi ñuy maanaam modifier li nga xamante ne mooy CREI yi, Macky Sall moo ko indi woon, taxaw li nga xamante ne mooy pôle financier ak yeneen ak yeneen. Bi ñuy mujj fee constitution bi, Macky Sall moo ko defoon. Macky Sall demoon na ba nga xamante ni ci assemblée nationale député yi bu fekkente ni dañ leen a fal heure bu leen neexee war leen tas, ñun ñoo lànk loi boobu noonu. Te la modification constitution la. Constitution bi ay nit ñoo koy def. Bu la neexee nga dem référendum, bu la neexee nga bañ a dem référendum. Am nañ majorité. Bu ma doon ñoom, même pas 20 jours li ma war def ci ay modification yëpp dinaa ko def, liggéey nag te bàyyi li nga xam.
20 jours boo ko waxee loolu fast track la.
Mais fast track bi fi lañ toll, fi ñu may wax ak yow. Ñaari loi ngeen yoo xamante mën naa ko defandoo. Benn def maanaam modification constitution ba Macky Sall dootu nekk candidat, mën naa koo def. Man na maa def modification constitution ba nga xam ne ku sàccoon xaalis réew ñu condamné la, dootoo nekk candidat. Bu ko defee 2029 bu jotee ñoom ñii seen mbir.
Mais da nga bëgg ñu criminaliser détournement deniers publics.
Mais loolu mooy li war a am, parce que mënoo sàcc xaalis réew mi pare maanaam wàññi ko ñu tëj la bàyyi la nga jël xaalis ba di ko noosewaat. Loolu warul, jaaruwul. Milliardaires yi fi nekk nii, milliardaires opposition yi, nga jàpp ne ba élection 2029 jotoon ñoom ñoo ëpp ñuy xaalis foofu ndoo leen, ñoo da leen a war a.
Mais xam nga milliards yooyu nag, honorable, ni nga koy déggee noonu la ko ñëpp di déggee. Te depuis lors gisuñu benn enquête boo xam ne ubbi nañ ko.
Ah waaw, enquête bi yow.
Xam nga tey boo taxawee ngeen ni compte bi gis nañ ci nangami milliards, procureur autosaisir wul, enquête ubbeegul, est-ce que mën nga taxaw nga ni kii aussi loolu lañ koy jàppee?
Waaw, xam nga li am solo mooy ñun dañoo am ay rapport yoo xamante ni ICF da ko def, Cour des comptes confirmé ko ci ay 6 000 milliards, 7 000 milliards yoo xamante ni wane na ni ak li nga xamante ni moo jëm ci déficit bi ak dette cachée bi. Mais loolu nit bu koy génnee, loolu détournement la. Léegi nag li nga xam moom la yoon war a def mi ngi ci, te bul fàtte ni am na si ay dossiers yoo xamante ni dialogue bi moo ko bloqué woon, mais gars yi waroon nañ ko yóbbu ñi nga xamante ñoom lañ dénk ko mbirum finance. Te fi may waxee après màggal gi dossiers yooyu dana dem, dana dem de. Am na ñetti ministres yoo xamante ni après incha allah dana dem mooy wuy ji.
Kan ak kan?
Non, du ma ko wax.
Ah, boo demee ba wax loolu kay war ngaa sañ nga ni ministre diw.
Déedéet, déedéet, jër mooy tudd, mais dana dem parce que ñoo dialogue bi rek moo leen baare woon.
Parce que li nga wax nii aussi tamit.
Ah, dañoo wuy ji woon dialogue rek moo tax di moo tax.
Non, xam nga dialogue bi ça n'a rien à voir ak justice, parce que pouvoir exécutif dafay dox, pouvoir législatif dafay dox.
Dama ne dossier, dama ni dossier dialogue, parce que mënoo woote dialogue ngay continuer dossier judiciaire, da ngay bàyyi ba dialogue bi jàll comme ni ñu ko defee nii, dossier yi continuer. Loolu premier ministre wax na ko, te ñoo waruñu fa nekk layaam layaam yi.
Kon xanaa sortie boobu loolu moo ko waraloon.
Dama ne man daal xaw ma ko war, mais man xam naa si dara, il faut ñoo ñu topp leen.
Waaw, topp ci ban anam?
Mais li ñu yoroon donc waruñu ko leeral. Reddition de compte lañ jaay askan wi ban fal leen. Reddition dafa war a continuer, mais warut arrêté. Seen la boo xam dafa war a dem. Seen boobu noonu yow boo tëbee tam nga dagg seen bi nga taxawal ko ñi la fal pour bëgg seen xaalis leer génn. Léegi nan la di def boo bëggee falwaat, looy dem si ñoom boo leen di wax?
Waaw, léegi nan lañ mën a comprendre ñuy topp ay nit ci ay millions alors que am na ay dossiers milliards yoo xam ne ñu ngi ko fi tudd?
Gis nga li nga xam maanaam mooy xaalisu askan wi, même ñaar dërëm boo ko sàccee dañ laa war a topp, parce que askan wee ko moom. Damay fay impôt fii may wax yow tey ji dong la ma impôt yónnee amende ni ma war naa fay 200 000.
Yow mi sa ban société?
Man mi may wax yow tey dong amende boo xam ne war naa fay 200 000, xam nga loolu
Waaw, mais yéen plan de redressement bi yéen a wax ñëpp dañuy fay impôt, kon kay warul am exception.
dama koy fay. Waaw, loolu moo tax ma kontaan si, parce que man damay fay impôt ndax léegi laa ko jot. Bi ñëwee di ko yóbbu sama kër, bi nee ba ko yóbbu sama kër, may leen nekku, man leen nekkuma sama kër.
Yéen dem ngeen ba bari même ñi les jeux de hasard yeeg maanaam secteur yëpp ñëppay fay, même influenceur te xam ngeen yéen application yi am Sénégal doxul fayuñ.
Dama ni bi demee ba di ko yóbbu, bi demee ba di ko yóbbu sama kër, dama leen man nekkuma sama kër, foto leen ko ngeen yónnee ma ko. Ñu yónnee ma ko, mi ngi nii impôt lii la ma yónnee 200 000 amende, moom laa war a fay. Waaw wala déet? Comme man maay fay, nit ñëpp fay. Loolu mooy doxal réew mi, te man d'accord naa si loolu, parce que nag nguuru Macky Sall musuñu maa yónnee te ma ñii la àndal jub jubal jubbanti ci man lay tàmbalee ak keneen ak keneen ak keneen. Loolu d'accord naa si, parce que lii mooy doxalum réew. Parce que mënuma nangu Cheikh Abdou Bara Dolly nekk fii nii di gagné li muy gagné ba pare du fay wala mu yeex a fay, loolu jaaruwul. Comme que man si man lañ koy teg nag, na ko teg Sénégal yëpp pour ñu mën a développer li nga xam mooy Sénégal. Parce que plan bi ñun ñoo ko war a jëmmal. Plan bi ay Chinois du ñëw, ay Nigériens du ñëw, ay Marocains du ñëw di ko def, ñun ñoo koy defal suñu bopp. Te réew moo dem mu nekk ña fa dëkk ñoo koy doxal. Comme que ñun maanaam génn na plan, wax na li nga xam moom nga doon nan takk suñu ndigg ànd ak moom ci loolu ñu mën a doxal ba Sénégal mën a gis nga Sénégal fii ak 2050 mën naa développer si bi ñuy yore réew mi. Mais li gën a bon cim réew, réew moo xam dafa tardé 60 ans, nga jox ko ay ndaw yoo xamante ne am nañ xam-xam, am nañ diine, Bëgg nañ doxal. Nga dem ba si biir ngay diingat ñooñu, bis boo deltuwaatee ginnaaw joxaat ko ñi nga xam ñoo ñu nekkoon kulunaa yi fi nekkoon sàcc réew mi, sàcc xaalisu réew mi, subaa yow bëggoo si réew tardé.
Mais yow taxaw nga fii nga di nga ministre de l'agriculture, te pourtant am na ñoo xam ne ñu ngi magnifier li muy def.
Waaw, parce que li ma waaw, parce que man li ma gis laa wax.
Yow lan nga gis?
Gis naa ni bu ñu toogee wala joxuma jiw, joxul sama baay jiw.
Mais est-ce que loolu nekkul problème personnel aussi entre yéen ñaar?
Déedéet, déedéet, du problème parce que ñu ngi ko jox gënuñu ma. Sama baay baykat la, ban tuddi koy dool doli. Te Macky Sall moo ko doon xañ parce que àndutoon na Macky Sall, àndu woon ak Macky Sall. Léegi moom bu toogee ba ànd ak Diomaye ak Ousmane Sonko, mu nekk ministre de la République, di jox ñoo xam ne da doon saaga Ousmane Sonko, ma gisoon leen mu leen di jox di, mais mi ngi fi bari fi.
Ñan la jox?
Am na ay kilifa yu bari yu mu jox yoo xamante ni tey jii bi ñuy xeex ak Ousmane Sonko, ñoom booba ñu ngi ànd ak Macky Sall. Am na ñoo xam ne ñoom la jox ay opérateur dëkk fii xayra, ñoo gënoon a bañ Ousmane Sonko, te tey ñoom la jox ñuy joxe. Ñooñu dañuy ñaawal parce que buñ dee jox ñoom ñuy joxe dañuy tegg ñun, dañuy wane ne maanaam ñi ngeen doon àndal, ñun ñu àndoon na Macky Sall di financer Macky Sall, tey jii ñun lañ jox maanaam ñu nekk maanaam ay opérateur bay joxe dëkk xayra gii, mais loolu d'accord ma si. Waaw wala déet? Nit boo ko dee xeexal bu yoree dara dañ si gis sa bopp. Man loolu laa gëm. Sëñ Bara Dolly sama papa la, baykat la, mën naa ko jënd jiwu, waaye day jaaru boo joxee ay kilifa diine joxoo ko ay doomam dañuy gis seen bopp, day mel ne xeebaate la. Loolu laa wax. Waaw wala déet? Voilà. Ndax mënoo jox dende ga nga dëkk bàyyi du yoli, te dende du yoli 2 kilomètres la.
Xëy na loolu moom dina ci andi ay leeral parce que tax dégg nañ la nga wax ba wax tudd ci engrais bi, est-ce que du aussi loolu moo la frustré?
Waaw, na si indee leeral. Dama ni li ma wax yëpp mën naa ko leeral, te premier ministre bu ma laajee ma wax ko. Engrais ni ñu ko joxee du yoon, parce que moo gisee tey jii engrais ju baree bare opérateur yi amuñu engrais, ab xaalis lañuy joxe, loolu am na. Amuñu engrais moo tax du àgg fi mu war a àgg.
Te pourtant am na ñu ne semence bi certifié dañ ko de.
Bari na loo xam ne c'est am na ñoo xam ne ay opérateur économique yoo xam te gare bu ndaw bii la ñuy dem jënd gerte goo xamante ni man dama daa def yooyu. Man dama daa jënd gerte mu yomb, ma denc ko puudar ko, ab opérateur boo xam état ko agréé jox ko mu ñëw jënd ko si man dem jox ko baykat yi, loolu c'est fait la. Non, na arrêté affaire yi, te buñ weddee mën naa ànd ak ñoom ba fu nekk may leen fii ak fii jiw yu baaxul, moo tax nawet bi du war a am du ni mel.
Léegi lan nga jàpp ne mooy solution?
Mooy sensé ko fi, jële ko fi, indi fi kenn moom
Kan jële fi kan? Ah, lu tax nga bëgg ñu jële ko fi?
xamul dara. Ba pare yaatulu dimbalul Ousmane Sonko, parce que mënoo am ñi ànd ak Ousmane Sonko doo leen jox di jox ñi nga xam dañuy noonu Ousmane Sonko.
Alors bëgg naa ñu taxaw tuuti ci coalition Diomaye Président parce que jamono ji yëngu na de.
Lu ko yëngal?
Ah, dégg nañ Bougar mu ngi génn di wax rek.
Kuy kooku?
Ci la bokk ci coalition
Man de bi ñuy xeex gisuma ko woon.
bi ñuy.
Bi ñuy xeexal Ousmane Sonko gisuma ko woon. Xam nga jokk si ko kool sa Diomaye daa yomb.
Ndax lan nga ne dafa yomb?
Train buy dem la rek, ku sa lang mu yóbbaale la.
Est-ce que du looloo indi woon sax nit ñi di def spéculation ne dañu dafa am?
Bopp bi mooy Ousmane Sonko ak moteur bi. Xam nga train ak moteur bu bopp bi nekkee mooy Ousmane Sonko, ku mu neex lang, ku lang ba nga xam ne da nga bëgg toog wàcc si gaar bi keneen ñëw. Train moo dana àgg fi mu jëm.
Ah, mais xam nga tamit ku nekk seen biir bu génnee am nu mu communiquer.
Xam nga loolu mooy ñi nga xamante ne dañoo nekk si biir wa bëgg poste amuñu ko rek ñooy wax loolu.
Ah, dafa am ñu bëgg poste.
Ah waaw, am na ñoo xam ne kay buñ sañu ñu fal leen, buñ leen fal nag mën nañoo wax wax ju ñaaw, mais nañu arrêté. Kenn mënut wax président de la République wala premier ministre tey loo xamante ne lebal nga ko te fayu la ko, amu si. Ay jàmm leen accompagner te bàyyi wax ci. Wax ci dafa bari, wax guddi wax bëccëg, li développé réew mi duñ si wax mukk. Nan ko arrêté. Ku gën a ñaaw làmmiñ, ñii toog di saaga, ñii toog di xas, am ñoo xam uniquement dañoo am ay organes yoo xamante ne dañuy xas nit ñi. Te nag ñeent ngi ni ñoo xamante ne du ma la ko nëbb, buñ sañoon nguur gi daanu, moo ñu nekkoon si bopp réew mi ba jóge fi, Ousmane Sonko tax ñu jóge si réew mi, buñ sañoon Ousmane Sonko daanu ba dikkaat si réew mi. Kulunaa yi nga xam ñoo nekk si presse yi di wax lu bon, di wax lu ñaaw ngir nit ñi bañ Ousmane Sonko Diomaye, buñ sañoon réew mi daanu, parce que lan doon am ci nguuru Macky Sall amuñu ko. Étranger yi nga xamante ne maanaam dañoo dagg seen contrat yi, bu ñu sañoon maanaam nguur gi daanu, parce que li ñu doon am ci nguuru Macky Sall amuñu ko. Ak journaliste yi nga xamante ni amatuñu ay convention, bu ñu sañoon nguur gi daanu. Loolu mooy li am.
Ah, mais boo waxee yow, boo waxee journaliste yi, ñan ngay wax?
Waaye ñi yàlla leen fi teg. Ñeent ñoo ñëpp nag ñoo jóg sot ne ah journaliste.
Fii kenn amu fi convention.
Waaw, ñu am ñoo xam dañuy
Ça fait presque 2 ans kenn jotul aide de la presse, kenn amul convention. Journaliste yëpp dañ takk seen ndigg di liggéey.
waaw, loolu moo baax, loolu mooy jub jubal jubante. Dañoo war dañuy saytu, buñ saytoo bu noppi doo ko xool ñu ko war a.
Waaw, mais budget la bu ñu voté woon depuis.
Waaw, mais dañuy saytu parce que wot bi baax na, jaar na, jaar naa fa, wote nan ko, jaar na si man, waaye ñu ko war a dañ ko war a saytu parce que bu njëkk fi mu war a àggu fa woon.
Mais suñu
Saytu gi moo war a lépp.
le ministre tutelle jël na taawam def li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Am na liste bu mu génnee mu ne ñii ñu ngi en règle, lan moo tax mënu leen?
Temps bi jotagul de. Bi mu ne ñii ñu ngi en règle, ñii nekkuñu en règle, dañ ko attaqué woon Cour suprême, Cour suprême kase loolu mi ngi si yoon, nan ko bàyyi rek, dana leer ku war a am da nga am.
Bu ñu yàkkamti, xaalis baa ngi fi toog.
Mais du cadre yàqamti. Xam nga tey presse bi, quoi qu'on puisse dire, ku ci nekk da nga yor entreprise, yor ay employés, war leen fay. Soo amul source de revenu, ci fayit nga jëm.
Waaw, léegi source de revenu la da ngaa bëgg léegi maanaam moom état bi di ko joxe pare ñoo ñu ko jox ñu koy saag.
Du bëgg, mais dafa am budget bu ñuy prévoir pour loolu.
Waa déglu, waa prévoir budget boobu noonu dafa am si ay normes yu ñu koy def.
Waaw.
Parce que ki fi nekkoon da doon seet ñu ko neex mu jox leen lu ëpp, ñu ko neexul mu jox leen lu tuuti. Ñii nag dañoo ñëw pour yamale lépp. Comme ñu ngi si saytu, buñ saytoo ba noppi, ki si war a am da nga am, ku war a am 100 am 100, ku war a 50 am 50, ku war a am 70 am 70. Ñu ngi si yoon. Ñeen ñi nga xamante ñoo nekk di yàkkamti mooy yenn kulunaa yi nga xamante ni xëy na dañ doon dund ci li nga xam mooy si wetu Macky Sall. Ñooy nag il faut ñu xam ne yëf jeex na.
Mais yow ñen ngay wax kulu naa laa bëgg a xam.
Mooy ñi nga xam ne dañuy xas te duñ wax jàmm rek.
Ah.
Ñiy xas Ousmane Sonko te duñ wax jàmm te bokk si presse bi, ñeen nekk ay chroniqueur ñu leen di fay na arte loolu.
En tout cas amoon nañ un réel plaisir waxtaan ak yow. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak internautes yi ba beneen yoon.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di am mbégte bu baax, te xam ne dañoo ne safar, xam nga màggalu Sëñ Tuubaa gi moom bu teroo ñun dañuy bég. Moo tax maa ngi Non, yàgg naa ko def moom, yàgg naa ko def.
Waa tey sañse nga nag, li nga sol lu mu jar?
Am na bisub Sëñ Tuubaa bi, non jëruñu ko, mais bisub Sëñ Tuubaa bu jotee bis
Bi lu mu jar bi? Ah, keroog wax nga fi sa veste bi li muy jar, am ku la wax ne jar loolu.
Waaw, mais xam nga ne kooku amu ko. Xam nga moom bu ko amoon dana xam li muy jar lu mu du jar. Parce que bu nee jëru ko, dama laaj ndax am na ko, nga ne ma ah.
Non, mais man vérifié naa, xam naa ni nag cher na, waaye waa ji wax na lool.
Waaw, dama ne amu ko, moom amu ko, musu koo sol. Man mi ko sol jënd ko kay, mu ne bu laaj facture ma joxe ko. Li am solo rek mooy damay wane ni Sëñ Tuubaa teral na ma.
Dëgg la.
Teraanga Sëñ Tuubaa nag day nuru bew, fekk du bew. Teraanga la Sëñ Tuubaa ko def si man. Man Sëñ Tuubaa laay doxe. Mu neex nit ñi Sëñ Tuubaa laay doxe, mu naqari nit ñi Sëñ Tuubaa laay doxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, merci beaucoup.